Asalaamaaleykum sama gaay yi. Dafa amoon benn dëkk, dëkk boo xam ne moo ngi nekkoon Saalum, muy dëkk bu calme, dëkk boo xam ne amul benn problème. Nit ña fa nekk ñëpp baaxoon nañ. Léegi nag dafa amoon benn xale bu góor bu fa nekkoon, xale bu góor boo xam ne ñu ngi ko doon wax Matar. Matar nag papaam ak yaayam ñàkkuñ noonu noonu, waaye aussi amuñu xaalis noonu noonu. Matar nekkoon benn xale bu góor boo xam ne moo ngi amoon presque 25 at, maanaam 25 ans. Moom nag ca koñ ba la nekkoon. Matar nekkoon koo xam ne ku jàngoon Alxuraan la, ndax baayam jàngaloon na ko Alxuraan, jàngal na ko diine. Moom tamit mu nekkoon xale bu góor buy baax, xale bu góor bu yaru, xale bu góor boo xam ne amul benn problème. Waaye dafa jékki-jékki rek changé, mel noo xam ne maara day taali, di tux, di naan sangara, sonalaate trop ci koñ ba. Te loolu dara waralu ko lu dul am ay mauvaise fréquentation. Maanaam Matar ñi muy àndal ñoo baaxul, ndax moom du tux, du naan sangara, du saaga, ndax baayam yar na ko ci islam, yar na ko ci diine. Waaye baayam bi Matar amee presque 20 at boobu la ko bàyyi contrôler, ndax nee na comme que léegi Matar mag la, jot na mu jël ay responsabilités am. Waaye baa ji dafa war a xam ne que doom ba fu muy sàngoo suuf dafa war a continuer di yar doom, ndax quel que soit alpha doomam lay nekk. Matar nag dafa amoon ay mauvaise fréquentation, xarit yi muy àndal kenn baaxut ci, duñ ko wax dëgg, dañ koy fen, te ñu ci bari bëgguñu ko. Xaritam yi dañuy tux, dañuy sàcc, dañuy saaga, te ensuite ñoom à chaque fois dañuy dem ci xale jigéen ñooñu nga xam ne bëgguma leen tudd. Matar nag ci ñooñu la doon fréquenté. Yaayam woo na ko ci néeg, wax ak moom ba sonn que ni mu bàyyi xaritam yii nii, ndax sinon gars yi danañ ko changé. Waaye Matar mu ne moom fu mu jàpp lay jàpp, kenn mënu koo changé, alors que da doon fen. Bi muy continuer di ànd ak xaritam yi, xaritam yi di ko naanloo, di ko tuxloo, di ko saagaloo parfois. Commencement bi Matar bañoon na dugg ci jamono googu noonu. Waaye plus que mu ngi ànd ak ñoom, plus que gars yi koy influencé, di ko influencé, mu dem ba ci kanam mu bokk nag ci affaire bi. Te moom bi mu bokkee dafa gën a pire. Matar léegi day saaga, day tux, day gens, lu ko neex la daan def. Koñ bi ay xale ndaw la fay nekkal di xeexal, xale yoo xam ne ay rakkam leen ñoo la fay nekkal di xeexal. Ndax moom bu geesee wala mu naan sangara ba kanam gi dem, ba bopp bi dem, du xam fu muy taxaw. Ay xale yu ndaw lay nekk di xulool, wala ay jigéen yu ndaw lay nekk di xulool. Baayam nag commencé am xol bu naqari, ndax moom bi muy yar Matar nekkutoon résultat bii la bëggoon. Yar na ko ba mu am 20 at, mu nekkoon ku baax. Léegi nag dugg na ci 20 atam yi yéeg kaw, Matar commencé soppeeku. Mu dem ba ci kanam Matar déggalul baayam, déggalatul ko. Baayam bu koy wax da koy gëdd, faaleetul ko. Papaam chaque jour, chaque jour nit ñi dañ koy àkkisi. Waaw, chaque jour nit ñi dañ koy àkkisi naan ko Matar moom moo def li sama doom, Matar moo def laa sama doom, waxal ak moom, sinon dinaa ko porter plainte wala dinaa ko boole ay xale góor ñuusal ma ko. Baayam saa yu xëyee suba teel nit dina ñëw àkkisi ko. Papaam woo na ci néeg, wax na ba sonn, parfois sax day jéngu def yi fi góor di xeex ak moom. Waaye Matar dafa dëgër bopp. Matar dafa dëgëroon bopp. Benn jour nag yaayam ak papaam nekkoon ci néeg bi doon waxtaan naan Matar mi nekk la ñuy def ba mu changé. Ci noonu biñ nekkee di xalaat, di waxtaan, di waxtaan, baayam ne peut-être de su ma ko takkalee jabar peut-être dina changé, ndax xam naa ne góor bu mel nii moom jigéen rek moo ko mën a changé. Ci noonu jabar ji ne ko ay nijaay, kii nii kan lañ koy may ak jikkoom jii nii, ban jigéen mooy bëgg a dugg ci moom? Matar léegi réew na, ñàkk na kersa, day saaga, amul diine, amul, day gees, day tux, lu ko neex lay def. Ban jigéen mooy jël risque di sëy ak moom?
Baayam ne ah, xanaa ma dem xool dëkk ba, su ma demee dëkk ba ku ma fa gis koo xam ne daal yaru na baax na, mu takk ko indi ko mu sëy ak moom. Léegi nag jabar ji ne ah waaw kon na baax na. Ci noonu nijaay ji xëy suba teel dem village. Bi mu demee village seen mbokk yooyu noonu, xam nga rek paa bi xawoon naa yor tuuti xaalis, dem yóbbu ceeb, yóbbu diwlin, jaar yooyu noonu. Ndax village yi côté Saloum moom boo fa yóbbee ay ceeb ak diwlin ak ay xar rek jàppal ne yaa moom waa dëkk ba, ndax ñoom dañoo yaakaar ne yow yor nga alal ak li ci biir. Bi mu eggee ci mbokk yi nag ñu toog initialisé waxtaan, mu xamal leen que ni moom dafa ñëw soxna moo ko tax a jóg takkal Matar jabar. Léegi nag sëy gaay ba ko def sëyu mbokk, ñu dem xool benn xale bu jigéen ñoo ko doon wax Bintu. Bintu mu nekkoon na xale bu jigéen boo xam ne yar woon na, baaxoon na, amul woon benn problème. Bintu moomu moom lañ bëggoon may Matar. Ci noonu nag Bintu moom xam na déjà Matar mooy kan, xam na Matar réew na, ñàkk na kersa, day gees. Bintu xam na Matar bu baax a baax a baax. Léegi nag yaayu Bintu woo doomam Bintu ne ko dee diw ñëwoon na fi village fii, waaye nee na moom dafa bëggoon soxna, dafa bëggoon jabar, te nee na yow mi la bëgg nga nekk jabaru Matar. Ci noonu Bintu mu ne ko nee na déedéet yaay, yaay yow xanaa xama Matar, Matar réew na, ñàkk na kersa, day gees, day tux, lan moo tax nga bëgg maa jël dugal ma kër googu noonu? Yaay man bëgguma Matar, bëgguma ko tey, bëgguma ko suba, bu leen ma ko may, bëgguma ko, ndax Matar dafa réew, mënumaa sëy ak moom yaay. Ci noonu yaayam naan ko ay yow xanaa da nga ñoo bëgg a gàcceel, xanaa yow da nga ñoo bëgg a gàcceel ak diw teraanga bu mu ñu defal yëpp, teraanga bu mu ñu defal yëpp, tey mu ñëw soxla jabar ci ñun, ñu nar ko koo xeñ. Ay yow bul tas mbokk gi, ay yow bul tas mbokk gi. Ci noonu Binta mën na ko non yaay, yaay loolu du ma ci dal, Matar du ma sëy ak moom, du ma sëy ak moom. Yaay sëy góor ak jigéen ñoo koy def, jigéen rek mënul sëy. Matar tey su ma ko sëylee tey du ma lijjanti, du ma faale, ndax Matar gis nga ni mu mel yaay, respecté wul kenn, chaque jour koñ ba lay nekk di xuloo xale yi di xeex ak ñoom, waaye man yaa gën a xam ne man mënumaa sëy ak moom, man xam naa Matar bu baax a baax baax yaay. Ci noonu yaayam, yaayu Bintu bi mu continuer wax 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 ba sonn, Bintu lànk ne moom bëggul Matar tey, bëggul Matar suba. Ci noonu yaayu Bintu dem woo nijaayam, benn nijaayam ne ko pour nijaayam ñëw waxtaan ak Bintu. Nijaayam bu mu ñëwee neexal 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 ba sonn, Bintu mu ne moom bëggul tey bëggul suba, buñ ko may Matar bëggul. Papaam ñëw, papaay Bintu ñëw wax neexal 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 neexal, Bintu mu ne bëggul tey bëggul suba, mu lànk ne bëggul Matar. Léegi nag famille bi daal dajaloo, famille kan, famille Matar ak famille waa Bintu yi ñëpp dajaloo lan pour neexal Bintu, Bintu accepté mën a changer seen doom ji. Léegi nag Bintu na leen yéen a ngi ñëw pour takk si ma, ma dem changer seen doom ji, ndax yéen actuellement Matar rek ngeen di xalaat, mais est-ce que man xalaat ngeen ma, est-ce que man xam ngeen man lan laa fa man daj, est-ce que man xalaat ngeen sama xol? Wax naa leen que ni bëgguma Matar tey, bëgguma ko suba, bu leen ma ko may, bu leen ma ko may, su ngeen ma ko may tooñ ngeen ma yaay, bu leen ma ko may. Léegi nag famille bi ñu nekk di waxtaan di waxtaan, neexal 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 ba sonn, waaye Bintu mu ne bëggul tey bëggul suba, buñ ko mas a may Matar. Yaayam nag bi mu sonnee ci neexal yi, sonn ci neexal yi, lan la def? Dafa def ji fi olof, comme que moom bëggul mbokk gi tas, ndax xam na ne Bintu su bañee ne bëggul Matar, papaay Matar dootu teraanga yi mu doon def dootu ko defati, parce que moom ci xelam danaan ñii nii ak lépp lu ma leen defal war naa dem bëgg jabar seen doom di bañ ñu ànd ak moom. Léegi nag yaay Bintu dafa def ji fi olof, lu mu def dafa dem ci benn mara, waaw benn mara la def ne ko defal ma sama doom mu bëgg xale bi, defal ma sama doom mu bëgg xale bi. Xam nga rek en général Saloum liggéey yooyu noonu day yomb a def. Paa bi bi mu defee benn galaaj, galaaj bu foor a foor a foor, jox ko mère bi ne ko utiliser ko, amal noo ko def sa doom dina xëy dem te yow sax doo ci sonn. Yaay ji bi mu defee loolu noonu dañoo xëy benn jour rek Bintu yenn ay bagaasam ne day sëy te moom sax mayeeguñ ko. Mu Bintu xëy benn jour mu ne day sëy, yaayam ne ko bëgg nga Matar? Mu ne waaw yaay bëgg naa Matar. Yaayam waxaat bëgg nga Matar? Mu ne waaw bëgg naa Matar yaay, damay sëy yaay. Ci noonu nag Gars yi daal di fas diggante bi. Biñ fasee diggante bi, Bintu dem sëy kër Matar. Bi mu eggee léegi nag, papaay Matar mu ne moom kër gi duñ fa nekk, day luye benn, day jël benn këram gi nga xam ne kenn nekku fa, Matar ak jabaram dëkk foofu noonu. Léegi nag Bintu ak Matar nekk ci benn kër goo xam ne ñoom ñaar kott ñoo fa nekk, ñoom ñaar kott ñoo fa nekk. Waaye xam nga ne sëy ba du neex te Matar léegi yàqu na yàqu goo xam ne kenn mënu comprendre. Réew na, ñàkk na kersa, lu ko neex lay def Bintu. Da koy téye di ko dóor guddi, di ko dóor bëccëg, te moom dóor yi ay guddi kese lay commencé. Bu bàyyee ba ay 4 heures du matin, ba nga xam ne nit ñi actuellement kenn nangatul nekk ci mbedd bi, ci lay commencé yorot seen dem di dóor Bintu, te Bintu du ko def dara. Ci ay wax ñàkk fayda la koy wax. Mu dem ba ci kanam, joxatu ko dépense, joxatu ko lekk, joxatu ko dara. Bintu aussi nekkoon na xale jigéen boo xam ne village ñoo ko yar. Masul dem ci yaayam naan yaay Matar joxuma lekk, masul dem ci papaay Matar di ko déclarer loolu noonu. Moom moo ngi doon sëy, moo ngi doon muñ. Léegi nag bi mu sonnee ci xeex bi, mu xëy bu xëy benn jour jël décision di jaay ay beñe ci buntu kër gi, au moins que mu am lu mu demee marché. Waaye Matar loolu bëggul ko woon, moom daal bëggul jabar ji def dara. À chaque fois bu ñëwee fekk Bintu moo ngi teg beñe ci buntu kër gi di saaf di jaay, da ngay gis mu jël diwlin bi daal koy xëpp, jël farine bi def ci suuf ba pare, te Bintu du nangoo wax, bu waxee da koy dóor ba ñu bëgg a dee. Ci noonu nag Bintu ak Matar nekk ci kër gi di dundee noonu noonu. Waa koñ bi ñëpp xamoon nañu que Bintu mii nii li ko téye fii nekkul ordinaire, ndax jëkkër joo xam ne da lay téye di la dóor guddi, dóor bëccëg, di la maltraité, di la xas say morom, di la saaga, te yow nga ne doo bouger mètre. Lii nii am na lu ciy rax. Waaye waa koñ bi seen yoon newu ci woon, ñoom wax kese lañ mënoon def, mais mënuñu ci dara. Bintu nag ndeysaan bi mu sonnoo, boo gisee sax moo ngi jeex tàkk, moo ngi futti, talul lekk, talul naan, ndax Matar lenn kese la séq ak moom, ay dóor. Te Bintu du wax ci biir kër gi, du wax, kàddoom du jug. Matar dafa reewoon ba dof, dafa reewoon, dafa n'importe quoi la meloon. Imagine toi que nga xëy suba teel di dox daje ak sa jëkkër muy xeex ak ay xale yu ndaw yoo xam ne ay rakam leen, ay xale yoo xam ne ay 16 ans lañ am, sa jëkkër di xeex ak ñoom. Bintu genre yooyu la doon dajal ci mbedd mi. À chaque fois bi dem boutique ba dina gis Matar moo ngi xeex ak xale yi, wala Matar moo ngi bul ak xale yi, moom foofu genre foofu yooyu noonu kese. Parce que jëkkër ji bu génsee ba xolam bi tàng, du xam fu mu nekk, lu ko neex lay def, yi fi xale lay def. Te bu ñëwee nag fekk dóorut Bintu rek du am jàmm. Benn jour nag Matar seytaan da ko ëpp doole. Waaw, seytaan da ko ëpp doole sincèrement, ndax dañoo tëdd ay xaaji guddi, xolam bi tàng. Xolam bi tàng lan la? Parce que Bintu dafa fàtte fóot darab bi, loolu kese la woon, dafa fàtte fóot darab bi. Ci noonu Matar ne ko yow Bintu, la moo tax fóoto darab bi? Bintu ne ko wallaay wallaay Matar, damaa sonnoon rek, te añ bi waroon togg ma yéex a pare. Ci noonu Matar commencé dóor Bintu, waaye Bintu à chaque fois bu ñu koy dóor du jooy jooy yu métti, malgré dóor yi dina métti, mais du yuuxu, ndax bëggul ay dëkkandooram xamal ko dara. Ci noonu nag Matar bi ma dóor Bintu da ko doon xoj. Waaw, da ko doon xoj ci laal bi la ko doon xoj, naan ko su beneen yoon ne bu la waxee defal dara di nga ko def. Bintu naan ko waaw dinaa ko def, waaye moo ko doon xoj. Léegi nag Matar, tandis que gens bi moo ngi woon ci bopp bi, sangara gi moo ngi woon ci bopp bi, seytaane aussi jàpp na ko, moo ngi xoj Bintu, waaye ba léegi bàyyiwul. Bintu mu naan ko yaa ngi may gaañ, mënut maa nokki, yaa ngi may gaañ, mënut maa nokki. Waaye Matar booy continuer di xoj. Bintu naan ko Matar bàyyi ma, yaa ngi may gaañ, yaa ngi may gaañ, yaa ngi may gaañ, bàyyi ma, yaa ngi may gaañ, bàyyi ma. Matar naan ko su beneen yoon ne su ma la waxaatee defal dara di nga ko def. Bintu naan ko yaa ngi may gaañ Matar, yaa ngi may gaañ, mais ba léegi Matar moo ngi xoj. Matar li muy xoj, li muy xoj nag affaire bi commencé yàgg, waaw commencé durer. Mu dem ba ci kanam nag Bintu mënatut respirer, maanaam mënatut nokki daal. Mu nekk di fipp nag, di fippu, di kii bët yi, di xulli bët yi, di wéex tànk yi, di wéex tànk yi, mais ba léegi Matar moo ngi bës. Ci noonu nag Bintu ci la jëkk-jëkk rek sedd guy. Waaw, ci la jëkk-jëkk rek sedd guy laa la wax. Léegi nag Bintu bi mu seddee guy, Matar ba léegi moo ngi xoj, ndax sangara bi moo ngi ko téye, moom li mu def sax xamu ko. Bi mu ko xojee ab diir ba pare daa tëdd ci côté daal di nelaw. Moom Matar daa tëdd ci côté daal di nelaw, xamul sax fi mu nekk. Matar xamul sax fi mu nekk, nekk Bintu moom dee na bu yàgg. Matar bi mu tëddee ci côté am, tëdd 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 ay xaaji guddi, Léegi nag effet gaz bi dindee ko, maanaam sàngara gi nekkoon ci yaram bi dindee ko. Ci noonu nag ci lay soog a réaliser que moom da doon xoj Bintu. Bi mu yeewoo nag di ko woo, woo ko ba sonn, Bintu neen meles, nekkate Bintu dee na bu yàgg. Ndeysaan mu daal di téye Bintu di yuuxu di yuuxu, Bintu di ko dóor pour Bintu yeewu, mais Bintu nanguwul yeewu. Ci noonu Matar ci la daal daw dem ci papaam. Bi mu demee ndeysaan di yuuxu ni papa rey naa sama jabar. Papaam ne ko lan? Mu ne ko bàyyi rey naa sama jabar, rey naa ko, maa ko xoj, maa ko rey. Ci noonu baayam dem kër ga. Bi mu demee fekk Bintu moo ngi dee ndeysaan. Baayam xool ne inna lillahi, wuy kii rey na ko. Baayam aussi daal di yuuxu. Yaayam tamit bi mu ñëwee daal di yuuxu. Léegi ñu xam ne que lii nii bu ko waa koñ bi yëgee, Matar moom dañ koy rey. Waaw, ndax waa koñ bi ñëpp ko mere woon. Donc bu ñu yëgee nekk Matar rey na jabar ji, waa koñ bi ñoom ñoo jël décision rey ko avant police di ñëw. Ci noonu bàyyam ni kii nañ ko sànq ci tura, bàyyam kii nañ ko sànq ci tura, nañ xool lu ñu lay. Léegi nag yaay ji mu ne naka la ñu def? Mu ne ko nañ wax ne que Bintu crise cardiaque moo ko rey. Gis ngeen li bàyyi Matar def. Léegi nee na Bintu crise cardiaque moo ko rey. Bi mu demee nag woo famille waa Bintu, ñu woo ñëw, gaa yëpp ñëw, mu expliqué leen que Bintu dee dafa def crise cardiaque. Léegi nag yaay Bintu jooy bay bëgg a dee, ndeysaan jooy bay bëgg a dee, ñëpp jooy. Mu nekk na benn dëj boo xam ne dëj bi selaw la woon. Waa koñ ga ñëpp nag gëmuñ paa bi li mu wax. Waa koñ bi moom gëmuñ paa bi li mu wax, parce que nee nañ lii mënul nekk. Bintu mosul yor crise cardiaque, xale bu ndaw musu koo yor. Lii nii moom ba fa muy mujj loxo Matar génnu ci. Waaye baayam comme que nee na moom Bintu crise cardiaque moo ko rey, waa famille waa Bintu ñoom loolu lañu gëmoon ñoom. Matar ci la continuer dund dundam di defaat lu ko neex ci dëkk bi. Waaye vraiment tey laa xam ne que yaay dina amel doom àq, yaay dina amel doom àq, ndax sa doom nee na man bëgguma, bëgguma, bëgguma tey, bëgguma suba. Lan moo fi jar nga jël sa doom di ko liggéey? Lii rek Bété Bété joué na ko comme film. Lii Bété Bété joué na ko comme film, mooy théâtre boobu entre Paco ak xale bu jigéen boobu noonu. Di leen wax ni que théâtre boobu lépp lu ko fa gis c'est de la vérité, dafa am. Su ndëkk bi lu fi nekk ci boppam la kenn mënul wax. Garaaw na garaaw goo xam ne mënoo leen comprendre. Am na sëy yu bëri ngeen gis actuellement nii nii, Yàlla xam na ne que nekkul naturel, ay liggéey moo ko lal. Da ngay gis sëy boo xam ne da ngay xëy benn jour jëkkër ji ak jabar ji mel ni ay xaj ak muus di xuloo di xeex, doo xam lan la, alors que liggéey ba ko doon neexal moo tas. Te liggéey bay neexal sëy bu tasee rek sëy ba day mel ni kaani ak poobar. Waaye yaay ji yoroon la Bintu àq, ndax tey moo rey la doomam. Donc booy may sa doom xoolal ci koo koy dugal, est-ce que am na diine, am na islam, ndax bakkan dafa foor. Ak sëy nekkul benn fan, nekkul ñaari fan, mais sëy atum lëmb la, maanaam sax sëy jusqu'à la fin de la vie la. Donc bay dugg ci nit xoolal ku baax ki ngay dugg. Maa leen di gërëm di leen sant, cher abonné, di baalu àq aussi ci koor gii nii, que koor gi nekk koor goo xam ne vraiment dina neex ci ñëpp, alal gi bëri, xaalis bi bëri.
Dafa am ñu may laaj lan mooy Alibaba. Alibaba moo ngi intéressé ñi nga xam ne dañoo bëgg commerce, maanaam dañoo bëgg yëngatu ci wàllum commerce bi. Alibaba benn application la boo xam ne chinois yi ñoo ko fi créé. Chinois yi fa nekk nag ay grossiste lañ, ay fournisseur lañ, mais ñoom prix yomb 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 la ñuy jaay. Alibaba ngay gis benn produit boo xam ne Sénégal fii nii ñoo ngi ko jaay ay 10 000 francs wala ay 15 000 francs, moom ngay gis ci Alibaba ñu ko jaay ay 500 francs wala sax boo waxaalee ñu defal la ko 100 francs. Pour exemple kaas yi ngeen gis nii, kaas yi ngeen gis nii nga xam ne weeru koor boo ko ñëw te gars yi dañu soxla kaas, fournisseur bi chinois bu koy jaay Alibaba moo ngi koy jaay exemple ay 100 francs, 150. Vous voyez, yéen a ngi gis kaas bii nii nag moom lañ dem Facebook Sénégal bii ñu xool waa ji ñaata la koy jaayee. Gis nga bi ñëwee ci Facebook Sénégal, waa ji moo ngi ko jaayee 1500, kaas bi moo ngi ko jaayee 1500 te moo ngi ci commandé 100 francs la commandé ci Alibaba. Imagine toi que nga commandé ci 100 pièces, 100 pièces 100 francs. Boo jëlee 100 francs multiplier ko par 100, bu defal sa calcul. Après nga jël multiplier, nga jël 1500 yi mu ko jaayee Sénégal fii, nga multiplier ko par 100, nga def sa calcul. Boo paree nga jël xaalis bi nga xam ne moom nga 1500 multiplier par 100 yi, nga mooy ci 100 francs multiplier par 100. Bu boobaa yow di nga comprendre ban bénéfice la am. Je crois que dina am bénéfice ay 140 000 yooyu noonu, benn bénéfice. Imagine toi que waa ji jëndoon 200 pièces wala 300 pièces kaas, mu jaayoon yëpp Sénégal fii nii. Loolu moo tax avec Alibaba jeunes yu bëri actuellement nii ñooy gagné ay 500 000, ay 400 000, voire ay bénéfice de 200 000 de plus, mais duñ ko wax kenn. Ñun nag formation boobu la ñu offrir te Alibaba man mi di wax ak yow maa ngi ci lancé bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi nag formation bi 10 personnes la ñuy jël, parce que bëri na ay demande trop, mais 10 personnes la ñu jël. Bu leen formé jël yeneen personnes. Am na ñi nga xam ne sax seen xaalis dama leen koo delloo ndax boucle bi, groupe bi dafa feesoon dell.
Donc bu fekkee da la intéressé te nga bëgg a explorer plus sur Alibaba, da nga may contacter ci numéro bii nii, ne ma Alibaba laa soxla, nga bind ko wala nga vocal ko, comme ça mën a xam ne que yow Alibaba moo la intéressé. Jaajëf.
Benn village la woon, muy dëkk bu sore sori sori. Mu amoon nag ñaari famille yu fa nekkoon, ñu koy wax famille Congaan ak famille Njaay. Famille Congaan nag amoon na benn doom bu jigéen ñu koy wax Ayda Congaan. Famille Njaay amoon na benn doom bu jigéen ñu koy wax Awa Njaay. Awa Njaay ak Ayda Congaan nag ay xarit benn bakkan lañ woon, mën naa wax sax ay doomu ndey lañ woon. Ñoom ñaar biñ nekkee xale ba buñ nekkee mag ñooy ànd, duñ tàqalikoo te kenn mënu dox seen diggante. Ñoo bokk primaire, bokk secondaire, bokk def terminal. Ñaari famille nag bokkuñu dara, maanaam ay dëkkandoor kott lañ woon ci dëkk bi, ay dëkkandoor kott lañ woon. Waaye seen ñaari doom yi dañoo nekk ay xarit hasardement depuis nag biñ nekkee woon xale nag. Léegi nag mu am lu garaaw a garaaw a garaaw lu dox ci diggante entre famille Congaan ak famille Njaay, loo xam ne dem na ba ci kanam sax famille Congaan yi presque ñëpp dañoo xaru ndax baat boobu noonu. Benn baat la boo xam ne ñu bari ci ñun ñii dégg nañ ko. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di ñaan sama nuyoo fekk leen ci jàmm. Bu fekkente ne yaa ngi soog a ñëw ci chaîne bi ñuy wax Amazing Prod, xamal na ko chaîne bi ay histoire 100% sénégalaise lañ fiy dugal. Histoire yoo xam ne dañ ko jàngat bu baax a baax, nekkut lu ñu inventé, nekkut ay conte de fées. Donc bu fekkee ñëw nga fii, na nga abonné, activer cloche de notification bi, di xaar yeneen vidéo yi ñëw. Comme ni ma leen ko waxee woon, Aïda Congaan ak Awa Ndiaye dañoo nekkoon ay xarit, ay xarit yoo xam ne kenn kenn mënul dugg seen diggante, seytaane mënu ci dara. Ñaari famille dañoo dem ba ci kanam sax ñu yaakaar ne ñaari xale yi ay cheikh lañ, ku leen gis ay cheikh nga leen di teg, te alors que bokkuñu dara. Kii Congaan la sant, kii Njaay la sant, ñoom ay dëkkandoor kottu lañ woon ci dëkk bi. Mu nekk nag benn amitié bu sincère, benn xarit boo xam ne ñëpp bëgg nañ ko, ndax képp koo xam ne juddu nga rek ci ñoom ngay roy, ndax ku laal A rek laal nga B, ku laal Aïda rek laal nga Awa. Léegi nag ci noonu bu ñuy continuer di dund di dund di dund, dañoo xëy benn jour Awa daal di feebar. Waaw, Awa Njaay daal di feebar, waaye feebar bi da ko dal gaawuma, maanaam moom ak kii nii Aïda dañoo demoon jàngi. Biñ jàngee ba wàcc, après nag léegi seen prof bi moo leen fa téye, mu ne leen da ngeen toog ba 18 heures ngeen wàcc, comme ça ngeen def journée continue. Donc xale yi 8 heures ba 18 heures ñoo ngi woon école. Ci noonu nag après ci lañ wàcc nag. Bi ñu wàccee léegi nag Awa daal di ñibbi seen kër, Aïda aussi, Aïda Congaan daal di ñibbi seen kër. Léegi nag Awa bi mu demee seen kër nag, ci Yàlla dogal mu feebar. Waaw, mu am benn feebar bu gaaw a gaaw a gaaw bu ko dal. Léegi nag mu tëdd ci lal bi ni moom daal yar dafa sibiru, yaramam neexul. Yaayam tamit yaakaaroon ni feebar bi ay sibiru la yooyu noonu, bu xëyee suba teel dina dañ. Yaayam, yaayu Awa moom loolu la yaakaaroon. Waaye bi ñu xëyee suba teel, feebaru Awa bi dafa gën a yokku. Waaw, dafa gën a yokku. Awa daal feebar bi léegi jël na yaram bi yëpp, yaram bi day tàng, te ensuite lu mu lekk da koy wàccu, lu mu lekk da koy wàccu, te bu wëccoo waccu bi à la fin ci waccu bi day am tuuti deret buy génnaale. Yaayam nag commencé tiit, mu xam ne que réellement doomam feebar na. Ci noonu nag ci suba gi la ko la jël vite fait yóbbu ko hôpital. Bi ñu demee, gars yi dañ koo téye. Waaw, gars yi dañ koo téye. Bi ñu ko téyee pendant ay 4 heures de temps, ñu jox ko ay garab ne ko demal, boo demee dee ko jël, bindal ko ordonnance.
Léegi nag yaayam bi mu ñëwee di topp respecté ordonnance bi di ko jox Awa, waaye Aïda ba léegi sax yëgul ne que ni Awa dafa feebar. Waaw, ndax feebar bi dafa gaaw. Bi mu xëyee suba teel nag dem école, gisul Awa ñëw, mu woo ko téléphone, waaye aussi téléphone am dafa fay. Léegi nag Aïda jël décision ba bu wàcc école dem xool ko, xool lan moo xew, lan moo dal xaritam bii nii. Léegi nag bi Aïda wàccee ay 18 heures, daal di teg saakam bi rek dem ko ñoom Awa xool ko. Bi mu agsee, yaay Awa daal di koy dalal ne ko sa doom ndey de dafa feebar. Léegi ci la Aïda dem fekk Awa moo ngi tëdd, ñuy waxtaan. Aïda naan ko la moo la dal, la moo la métti? Awa ne ko man de sama yaram bi rek moo sibiru, te lu ma lekk dama koy wàccu. Léegi nag ñi nekk fa di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, Aïda di ko distraire pour rek mu mën a féexal xolam bi daal. Biñ toogee ba ay guddi après nag, léegi ci la Aïda daal di ñibbi. Ñu xëyaat benn jour, Aïda dem jàngi, mais Awa ba léegi feebar bi day gën a yokku. Yaayam nag commencé tiit, commencé tiit réellement, ndax xale bi commencé naa jeex. Dina jeex ndax lu mu lekk da koy wàccu, donc dina jeex. Amul nag yaayam lu mu defut. Yóbboon na ko ci benn paa, paa bi joxoon na ko ay nomba, joxoon ko ay saafara pour mu koy sangoo, waaye dara. Ba léegi feebar bi day yokku rek, gën a yokku. Awa daal lu mu lekk rek da koy wàccu. Yaayam nag commencé tiit, commencé tiit, ndax moom yaakaar na ni que doom ji day dee, ndax ni mu ko gisee nii ak feebar bi du mu koy jeexeele nii, di ko jeexalee vite fait, yaakaar na ni doom day dee. Léeg-léeg nag day laqatu ci waañ bi di jooy, waaye nag buggut ay magam di ko gis, ndax ay magam bu ñu gisee seen yaay ñu ngi jooy rek, ñoom tamit dañuy jeexle. Waaye mère bi day laqatu ci waañ bi di jooy naan tey sama doom ji dina dee, te moom xamul lan moo ko dal. Léegi nag Aïda moom à chaque fois su wàccee école kese la mën a seeti Awa, ndax terminal la woon, te terminal boo koy def mënoo di daw cours nu mu la neexee. Mais Aïda à chaque fois su wàccee 18 heures kese, du añ sax, day teg saakam bi rek dem seeti Awa, waxtaan ak moom, xool yaramam fan la toll. Léegi nag Aïda benn jour aussi noonu la def, dafa wàcc 18 heures, yaayam ne ko sangul ba pare añ soo ko dem. Nu muy sangoo añ, mu tombé nag 20 heures jot, maanaam ñu commencé noddu gée. Waaw, ñu commencé noddu gée, mais Aïda mënul tëdd ci lal tant que gisul Awa. Ci noonu guddi gi ci la yoot dem kañum Awa pour seeti ko. Bi mu demee seeti ak Awa, ñu waxtaan foofu noonu, ñu teg seen am moom mu teg ataaya sax, ñu waxtaan, waxtaan, waxtaan ba Awa gémmentu. Ci noonu Aïda daal di ñibbi. Léegi nag Awa bi mu continuer tëdd daal di nelaw, feebar bi xam nga rek en général sibiru moom ay guddi lay gën a manifesté wu, ay guddi lay gën di manifesté wu, la lay gën a sonal. Awa nag bopp bi daal di jaxasoo, sibiru bi daal di koy sonal, bopp bi daal di jaxasoo, mu commencé tudd Aïda ci biir nelaw bi. Moo ngi tudd Aïda di onku naan Aïda, wuy Aïda, wuy Aïda, wuy Aïda, wuy Aïda lalla, wuy Aïda lalla. Awa loolu doon wax. Yaayam, yaay Awa, bi mu déggee Awa di wax loolu, mu ñëw ba ci noppam yi di ko déglu. Mu déglu Awa naan wuy Aïda, wuy Aïda, wuy Aïda, wuy Aïda rek. Yaayam daal ne allahu akbar, laa ilaha illallah, ñii ñooy imbécile, di saaga, di wax du n'importe quoi, naan na ngeen te ñi ay dëmm lañ, na ngeen te ñi ñoo téye sama doom, na ngeen te ñi ñoo bëgg a lekk sama doom, waaye xaaral ba suba, xaaral rek ba suba. Ci noonu mère bi ay 5 heures du matin, fajar teel la jóg, ànd ak jëkkëram ak ñaari magam yu góor. Ba pare de ñu jël Awa teg ko ci saret bi, jëmale ko fan? Jëmale ko kër congaan. 5 heures du matin, mère bi jëkkëram la àndal ak ñaari xale yu góor, jël Awa mi nga xam ne moom mooy ndey mbilig daa feebar, teg ko ci saret, te Awa ma ngi feebar de, mu teg ko ci saret, muur ko, jëmale ko fan? Yóbbu ko ko ñoom congaan. La la fay wuti? Mère bi nee na day dem pour que waa famille congaan bàyyi doomam, te nee na dëmm moom Lenn kese la, da nga koy toroxal ba mu ne tott ci noo mu lekk la. Mère bi bi mu eggee kër famille Congaan, fekk na foofu noonu presque buntu bi sax moo ngi tëju rek. Mère bi commencé yuux: "Laa ilaaha illallaah, gën leen damay Xaraamata Njaay, gën leen, gën leen, gën leen, tëj leen buntu bi, tëj leen." Di fëgg, di fëgg ba léegi nag mère bi nga nekk, mère bi nga xam ne mooy yaay Ayda Congaan, daal di ubbi buntu bi. Bi mu ko ubbee, gis Awa moo ngi nekk tëdd ci sareet bi, yaayam ak ay magam yu góor ñoo ngi yor ay tama. Gars yi commencé tëgg: "Dëmm Xaraamata Njaay, delloo leen suñu doom, delloo leen suñu doom, delloo leen suñu doom." Di wax loolu noonu, yéen a ma gën a xam. Ci noonu koñ ba ñëpp yeew, xale yëpp yeewu, mag ñeek ñëpp yeewu, jëmal si kër Congaan, naan lu fi xew, naan lu fi xew, naan lu fi xew. Maire bi ak jëkkëram ak ñaari xale góor yi nekk di dagg ay saaka ndey ci biir kër gi, ne waa famille Congaan dañ leen delloo seen doom ndax dañ ko bëgg a lekk. Xam nga rek ak olof ak waxam ju ñaaw: "Dëmm Xaraamata Njaay gi, delloo leen suñu doom, delloo leen suñu doom, yéen a ko bëgg a lekk. Dem sa guddi Ayda la doon tudd Ayda, yow dëmm nga, nangante sama kër, nangante ki sa xarit la, bul ko lekk, bàyyi ko, sama doomu jigéen bi." Di wax waxi ñaaw. Maa ngi jégalu nag di leen accusé même dëmm. Léegi nag yaay Ayda daal di mel ni moom dañoo sumi yaram bi, ndax xamul lan la war a wax. Moom xamul lan la war a wax, ndax moom mère baa ngi ko jiiñ ay dëmm, naan ko: "Delloo ma sama doom, delloo ma sama doom, bul ko lekk, caat kii la am, mooy sama caat." Mais yaay Ayda xamul lu mu war a wax. Yaay Ayda na ko: "Ay waay Awa, ay waay diw kay, diw gëmal Yàlla, diw gëmal Yàlla, man naka laa mën lekk sa doom? Diw, naka nga mën ñëwee ba ci man jàkkaarloo ak man naa ma dëmm? Diw, gëmal Yàlla, diw kii dafa feebar, gëmal Yàlla." Mère bi ne ko: "Déedéet, dëmm Xaraamata Njaay nga, sa doom bii dina bàyyi sama doom nag, di ngeen ko bàyyi, ay dëmm ngeen, waaw, bàyyi leen sama doom." Tëgg fa tama nag, gars yi tëgg di fecc naan: "Bàyyi leen sama doom," di leen saaga ay ndey. Waa famille Congaan ki rek dañoo rus, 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 rus. Ñoom tamit ñu commencé yoon seen loxo di yuuxu, ay di yuuxu, magam jigéen ñi di yuuxu, mère bi di yuuxu: "Wuy dimbal, wuy baal, wuy baalee ñu naan." Parce que mère bi dafa mujj gi xamul lu muy wax. Mère bi xamul lu muy wax, ndax waa ji, ndax yaayu Awa li mu koy accusé moo ko jaaxal. Mère bi tamit ni saa daa mel ni yaram sumeeku, muy yuuxu ne: "Way, génn leen kër gi, génn leen kër gi, génn leen kër gi." Yaayu Awa def fa lu ne weng, jiñ ko, toroxal ko ci koñ bi, toroxal ko, yàq fa deram laa la wax. Ba pare nag di leen tëkku ne leen: "Sama doom bu dee, sama doom bu dee, wallahi azim dinaa leen rey kenn par kenn. Sama doom bu dee dinaa leen rey kenn par kenn." Ki noonu nag mu daal di ñibbi, yóbbu Awa ak ay frère. Awa moom ba léegi mi ngi tëdd ci la saret bi, mënul wax, mënul bouger, ndax feebar bi moo ko sonal. Léegi nag mère bi bàyyiwul de, muy commencé sëriñoo sëriñ mu di fa dem pour ñu lan, pour lan, pour ñu koy jox ay garabu dëmm ak wala ay cuuraay dëmm ak yooyu noonu, pour mu ñëw pour waa famille Congaan bàyyi Awa. Te nee na moom doomam bu dee, waa famille Congaan dina leen rey kenn par kenn. Benn jour nag mu amoon benn paa bu fa doon dox. Paa bi dafa ñëwoon ci kër gi doon ñaan ci ndox, waaye paa bi bi mu ñëwee dafa gis waa kër gi ñëpp, ñii di ñii ñu ngi tayal, ñii ñu ngi jooy yooyu. Paa bi sax yaakaar daa def erreur, dafa yaakaar ne kër gi sax dëj moo fi am. Ci la laajte ne: "Waaye yéen mbokk mi, lan moo xew?" Léegi nag mère bi daal di koy woo, may ko ndox, dalal ko, ne ko: "Sama doom dafa feebar te ay dëmm ma ko téye. Te nag lu ma ci jëkk a jaaxal, ñi ko téye ay xaritam lañ, mooy waa kër Congaan gi, ñoom ñoo ko téye, ay dëmm xaraamata njaañ leen." Paa bi ne ko: "Yow, dëmm amut de." Mu ne ko: "Dëmm amut, xaw ma nag lan nga wax ñee, waaye tooñ nga leen, ndax dëmm amul." Gis nga loolu, gars yi rek ñoo koy gëm seen bopp yi nii, waaye Yàlla dane jinne moo am ak ay malayka. Waaye man daal dëmm gisuma Yàlla fan la ko bind ci alxuraan, gisuma Yàlla fan la ko tudd. Waaye nag nit ku ñuul léegi nag jamono gi mooy continuer, gars yi di gëm looloo xam ne amul. Mu ne ko: "Ana sa doom?" Mère bi wan ko Awa. Paa bi da koo xool, xool tànk yi. Bi mu xoolee tànk Awa yi, dafa gis ne tànk Awa yi dafa xaw a am ay zone zone. Tànk Awa yi ci tëstan bi dafa am ay affaire yu xaw a zone, marque zone zone. Paa bi ne ko: "Yow, kii du dëmm dal jàpp ko, dara dalu ko, dafa payis." Payis nag benn feebar la boo xam ne li mu dal ci nit ñi bari na lool. Feebaru estomac la, du la rey nag, mais dina la sonal lool boo ko teelul faj. Paa bi ne kii dafa payis, payis dong moo ko dal. Xam nga lan ngay def? Mère bi xulli bëti, da ngay dem wuti manxanaas, xobu manxanaas ngay wuti, nga jël baxal ko ba mu ñor, jox ko mu naan. Kii de boo ko joxee xobu manxanaas, bu xëy suba teel dina doxi ay soxlaam. Kut ko kut, mère bi yónni xale góor yi, xale góor yi dem wëri la ko xobu manxanaas. Manxanaas moom bëri na Saalum, xaw ma nag côté Dakar gii, mais manxanaas bëri na Saalum te dafa baax, moom rek ma mën a faj payis.
Ñu dem jël xobu mankanaas yi baxal ko ba mu ñor jox ko Awa. Paa bi ne kii de bu soo leen ko joxee mankanaas bii dina ko puub baa mu wàcc ko, te loolu day raxas biir bi. Yaayam togg kafteeru xobu mankanaas, kafteeru xobu mankanaas ba mu fees moom la togg jox ko Awa. Awa bi mu ko naanee rek daal di wàcc foofu yëpp yëpp, li des mu yóbbu ko duus. Bi mu xëyee suba teel, yaayam bi mu xëyee suba teel fajar la dem xoole néeg Awa. Daa egg fekk Awa ngi TikTok. Dafa dem fekk Awa ngi TikTok laa la wax, di reetaan TikTok. Payis bi dañ complètement, ndax mankanaas da cay gaaw. Mankanaas moom payis moom vite fait mu abal la. Yaayam nag daal di rus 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 bay bëgg a dee. Xamul nag actuellement ni lan la war a wax waa famille Congaan, ndax lam leen wax naka la ko dindee. Mu rus. Léegi nag mu jël décision bàyyi ba léegi mère bi jël décision bàyyi ba guddi dem baalu ji leen àq. Bi muy dem nag yóbboon na ay bëy, yóbboon na ay bidon diwlin, yóbboon na ay ceeb, ay fruits ak ay xar, rien que rek pour jégalu gaay baalu leen àq. Bi mu eggee fekk waa famille Congaan ñoo ngi jaxle jeex takk, talatuñ lekk talatuñ naan, ndax baat bi dafa fooroon. Mère bi indi ñëw ak ay teraangaam di sukk di jooy, di sukk di jooy ne leen waa famille Congaan baal àq. Awa aussi di ñaan Ayda baal ko àq, di leen ñaan di ñu nekk foofu dañoo jooy presque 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 une heure de temps nekk nañ ko fa di jooy. Mère bi yaayu Ayda amul woon problème, waaye dana ko yow keroog bi nga ñëw fii da ngaa indiwaaloon say doom ak ay tama ñuy tëgg di ma jiiñ, nga saaga ma toroxal ma. Keroog bi nga koy def waa koj bi ñëpp a ñëw, ñëpp a ñëw di ma seetaan si, nga tam ma xas ma yàq sama der, xawi sama sutura, toroxal ma ba mën a tontu. Tey nga ñëw ci guddi gi nga xam ne yow kan kese yaay ñëw di ma baalu àq. Yow comprendre nga ni sa doom que ni payis moo ko jàppoon, mais est-ce que waa koñ bi, waa dëkk bi ñoom danañ comprendre? Est-ce que ñoom danañ comprendre? Te mère bi effectivement wax na dëgg, ndax waa koñ bi ñoom nañ ko interpréter baaxul. Non, ñoom waa koñ bi nee nañ mère bi dafa dem accuser, maanaam yaayu Awa dafa dem akki ji yaayu Ayda dëmm, ñu xëy suba teel Awa wér. Donc lañ ko doon waxal dëgg la. Xool leen genre wax jooju rek. Waa koñ bi nee nañ comme que yaayu Awa demoon na ak ji yaayu Ayda, ñu xëy suba teel Awa wër, kon affaire bi dëgg la, ndax dafa tombé. Te Yàlla xam na ni que ni xale bi jigéen bi payis kese moo ko jàppoon. Ci noonu nag mère bi ne ko man nag laa mën a jàkkaarloo ak waa koñ bi kenn par kenn di leen expliquer le problème bi. Li nga ma def mënuma la koo baal, mënuma la koo baal. Waaye famille Congaan yi ñëpp a leen di xoolee bët boobu noonu, ñëpp a leen di xoolee bët boobu noonu. Mère bi nga xam ne moo fa nekk jiit mère bi, xale ba mu jub xale bi day daw, xale ba mu jub xale bi day daw. Même ba demee ci boutique sax, bu taxawee sax xale yëpp dañuy daw bàyyi génn boutique bi, ndax nee nañ mère bi dëm la, dëm la, dëm la. Dara daal di yàqu foofu complètement. Mère bi nag xolam bi naqari, saa yu xëyee suba teel xolam bi di naqari, xolam bi di naqari, muy xalaat loolu, xolam bi di naqari, xolam bi di naqari, ba mu xëy rek daal di dee. Dafa xëy rek dee ndax xolam bi dafa naqari, ndax weer Yàlla ngay dund ci koñ boo xam ne nit ñi kenn wax ak yow, kenn lijjantewul la, kenn faalewul la, ndax nee nañ yow dëmm nga. Mère bi nag bi muy génn àdduna nag dafa bàyyi woon Ayda ak benn mag rakkam bu jigéen. Ñoom ñaar tamit ñu perte, amuñu kenn kuñ jàpp. Seen yaay lañ amoon, seen yaay génn na àdduna. Ñoom ñaar tamit nan lañ mujj def? Dañoo tëju ci benn néeg naan poison. Ñoom ñaar dañoo naan poison, ñoom ñaar ñëpp daal di dee. Xoolal baat bi rëy bi tey, baat bu rëy bi tey moo tas benn famille, yàq leen définitivement. Dañoo war a xam ne que làmmiñ ak wax dafa nekk loo xam ne lu jar a sàmm la, ndax mën nga wax dara ci biir mbooloo ba pare nag yow nga yoot nànk di baalu ji nit àq, te yow bu nga yàq deram ñëpp dañoo taxawoon. Donc boo koy baalu àq da nga dajalewaat ñoo ñëpp, nga ñëw nga ànd ak ñooñu encore nga dem baalu ko àq.